Ne la kii kan la? Nga ne kii man la. Fatou Laobé la. Gis nga ni ma jongama, maa ngi des desi. Kii kan la? Nga ni kii man la. Fatou Laobé la. Gis nga ni ma jongama, maa ngi des desi. Ku ci tàccu Yàlla ngeen fekki déwén. Xoolal. Waaye kii kan la? Kii Lawbe la. Laay laay la laa. Loolu ku ko tàccu Yàlla ngeen fekki déwén. Bilaay ku ci tàccu doo yore loxo. Bilaay ku ma tàccu doo yore loxo. Xoolal, na loxo yi daje. Xoolal, bilaay aawo day ndaw ta rafet. Aawo day ndaw ta rafet. Ni leen aawo day ndaw ta rafet. Ni ko aawo day ndaw ta rafet. Ni leen aawo day ndaw ta rafet. Waaye ku fi sëy si dootoo ñibbi. Danga naan bu lamb yaatee. Waaye ku ci sëy si dootoo ñibbi. Bu lamb yaatee. Danga naan waaye ku fi sëy si dootoo ñibbi. Lu tax bu lamb yaatee daa ko far. Waaye ku ci sëy si dootoo ñibbi. Lay lay la laa. Ana lawbe yi. Na loxo yi daje. Na loxo yi daje. Na loxo yi daje. Malo laba, malo birima, malo mesa tedd joor. Ay lawbe lanu. Danoo liggéey, liggéey bari jom. Na loxo yi daje. Loxo yi. Seen loxo ca kaw. Loxo yi. Sa loxo du metti. Loxo yi. Fatou Lawbe la. Te doomi lawbe la. Ana loxo yi daje. Sa loxo du metti. Ana ñu ko bëgg? Ana say famille? Ana lawbe yi? Ana loxo yi daje. Seen loxo ca kaw. Ana loxo yi daje. Ana loxo yi daje. Ku ci tàccu sa loxo du metti. Ana lawbe yi? Kuy lawbe sa loxo ca kaw. Malo laba, malo bay wi sa tënd joor. Ay lawbe lanu. Ñoo nangoo liggéey bari jom. Sa loxo ca kaw. Soo bëggee lëbës, wutal sa mbaxal, lawbe ca jar na fel. Xoolal. Ñu yett suur, yett ndeer, yett bëgg, yett per, yett def, juddu di lëbës. Esa yaa gis nga tama ji ni mu tuutee lawbe ko yett.